Ñàkki teggin gi wahabis yi nekkee ba tax ñu doon caricature Serigne Touba ci utiliser IA, maanaam intelligence artificielle lañ doon utiliser pour def ko. Loolu moo naqari seen moroomu wahabis bu ñuy wax Mohamed Taha. Mohamed Taha di leen corriger pour wax leen ne lii ngeen nekkee di def nii ay caaxaan la, ndax ki ngeen koy def jëmee kilifa la. Loola tamit naqariwaat leen encore, ñoom ñu tourné waat di dalaat ci kaw Mohamed Taha pour wax ko ne Serigne Touba nekkul woon ci alxuraan ak sunna. Damaa xamul nag ñoom toute façon lan la ñuy woowee alxuraan ak sunna.
Serigne Touba, vous allez bien?
Oui, je vais bien. Merci mon fils.
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah. Xam ngeen ne lii ay caaxaan képp la.
Daalika ci ngay dugg, maanaam yow, c'est-à-dire kenn xamul foofa, maanaam te da nga bett nit ñi. Cheikh Amadou Bamba nekkul woon ci alquran ak sunna. Cheikh Amadou Bamba suufi la woon. Maanaam fi nga njëkk ay maanaam waye dee, maanaam fi nga bu ngeen naan Cheikh Amadou Bamba mooy ñi xam ci alquran sunna nekkoon, te moom mu sos tarixa. Fan la ñuy jàngale alquran ak sunna? Fan lay jàngalee sos tarixa? Xanaa jàngoo woon wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula? Cheikh Amadou Bamba xanaa xamul woon lool. Moom nan lay sosee ab tarixa daal nekk ci alquran ak sunna? Léegi wax ma sa tarixa ci alquran sunna, loolu ban dalil la? Lan loolu, lan mooy dalilam ci alquran sunna? Yow mi nga xam ne yaa nekk fii di ubbi baam di wax ne maanaam nit ñi dañuy boot ci ginnaaw yenn nit ñi di wax, yow yaa ko wax, dañuy léegi ñu boot ci di fii, kenn bootu ci ginnaaw kenn. Oustaz Alpha bu fa waxee lu dëppoo alquran sunna, dañu jël dajj ko. Bu fa ma waxee benn wax tamit, du ma ne Oustaz Alpha moom ma ko wax, dama koy nangu, déedéet. Damay dem vérifier ko. Bu dëppee li nga xam ne moom moo dëpp la alquran sunna, dama koy jël. Bu dëppoo, dama koy jël sànni ko fële. Ñun bootuwuñu fii ci ginnaaw Oustaz Alpha, bootuwuñu ci ginnaaw li nga xam ne mooy Cheikh Masek Sall, bootuwuñu ci ginnaaw Docteur Ahmad Lo. Ñun dañuy ànd ci dëgg, di xàccandoo, di dóorandoo. Ku juum, ñu xam ne diw daa juum, ñu wax ne diw da ngaa juum. Mais nag ñun lu ñu wuteeg yéen mooy ñun dañuy dem bu nit juume, dañ koy jël ci suuf, naseex ko suuf, mu jeex ci suuf. Mais yéen, balaa ngeen am problème, man lu leen gën a neex ci sa àdduna mooy ngeen weer nit ki publiquement. Te ngeen da ngeen a jàng, maanaam yéen da ngeen a fàtte yéen bi nee na képp ku suturaal jullit ci àdduna, Yàlla suturaal yawmal qiyaama. Bul fàtte yawma tubla sarair fa maa lahu min quwwati wala nasir. Bis bi Yàlla di feeñal li nga xam mooy secret yi ëllëg yawmal qiyaama, maanaam kenn du la fa jariñ, kenn du amu la fa kattan di la fa dimbali. Kenn ku ne ci ñun, wallahi mbokk, dana def bàkkaar boo xamante ne tey bu ko Yàlla feeñaloo ci nit ñi, wax dëgg neex Yàlla, nga maanaam nga daw dugg ci biir. Dañu ragal Yàlla si lu ñuy def. Kon mbokk moom bu fekkee dafa taxaw ñëw nee na yaay yoo, maanaam dafay radd mbokk moom noonu. Te wax dëgg fa Yàlla, maa ngi koy dégg mu naan ñoo xamante mënuñu sax lire texte arabe. Mais mbokk moom kenn mësu koo gis mu lire texte arabe. Mbokk moomu mënta lire, maanaam mbokk moomu, c'est-à-dire wa rabbil kaaba, mbokk moomu noonu bu ko weddee, maanaam na ñël panel neutre na woote, maanaam mënta lire lii texte, wa rabbil kaaba mënta lire. Lire laa ko lire ubbi, maanaam mu taal ñu indi ci ne ko ubbil paa sàngam lire ko. Xam nga ñun dañuy, ñun nangu na, ñun teel na noonu nangu, ñun dégguñu arab. Maanaam man farag Yàlla dégguma arab, man diine laa dégg. Maanaam Mohamed Bachir moom déggul arab, diine la dégg. Maanaam Adama Sène déggul arab, diine la dégg. Anti Sirki déggul arab, diine la dégg. Maanaam Sibi Naar déggul arab, diine dégg. Réyuñu wax ne ñun déggunu arab, ñun réyuñu ko, ñun réyuñu wax, ñun waxuñu ko. Mais maanaam yow réy ngaa wax ne yow da ngaa maanaam déggoo arab, yow c'est la déggoo arab, mënoo lire. Yow say débat yu bëri yoo xamante ni yu bëri ñu ñoo la si génne, sëñ bi sox ñoo la si génne. Fii nga ñëw yu woote débat man pendant 4 heures de temps, 5 heures de temps, nga gàcceel ñëpp, mënoo lire ci bopp, mënoo ko. Ñu naan la indil, ñu naan la indil suuf yi, xam ne si bopp mënoo lire. Yow xam ne ni mënoo lire, nga bëgg a taxaw fi ubbi sa gém di nga maam yow.
Farek.
Benn.
Farek, tegal foofu sa baaraam. Booy boobu moom, xoolal, jarul di kii quoi, di état.
Non, waxuma turam, waxuma turam kay waxuma ko.
Voilà, xoolal, maa la ko ñaan, ñun nañ wax ci maire bu perte bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Samp live ngir dajji waxi Sëñ Tuuba, ngir dajji waxi Cheikh Umarul Fuuti, ngir dajji waxi Cheikh Ahmad Tijaani, ngir dajji waxi Cheikh Abdou Xaadir Jeylaani, ngir dajji waxu Seydil Xaaji Malik ak Baay Ñas ak ñi ci topp ñépp di kilifa ci lislaam ak ci tasawuf particulièrement. Mooy samp daaj, samp live ngir dajji Imam Malik ak yeneen ñetti ngir yi, ndax ku dajji Malik dajji ñi ci des. Mooy samp live ngir dajji Imam Ashari ci wàllu aqida ak ñi ci des ñépp. Mooy samp live ngir dajji Imam Junayd. Léegi nag Ñi nga xam ne buñ leen laajee laaju fiq benn, ñaar, ñett, seen tontu yépp du weesu xawma ak wallahu alam. Ñoom nanguwuñu wa allamaka ma lam takun taalam. Ñoom nanguwuñu Yàlla xamal nit lum xamul woon. Ñoom nanguwuñu Yàlla wan nit lu nit ñi gisul. Ñoom li nga xam ne ci nga taxaw yow, mën na am nag ni nga taxawee ak niñ la digalee nga taxaw day amug wuute léeg-léeg, moo tax ñu lay jekku. Moo tax boo bëggee topp kilifa dëgg, da ngay tënku ci digal te bàyyi li mu lay tere. Kenn mënu laa yëngal. Su ko defee, yow mi nga xam ne danga koy déglu di ko topp, mu jàpp sa waxi kilifa yi di ko yàq, di ko dajji, di ko soppi, di ci dur, di ko sosal, nga di ko déglu, nga dem yow ba wëlbatiku, nga xam ne moom moo dajji dafa am solo. Tabax jafe na de, mais dajji lu yomb la. Kon ñoom li ñu nekkee lu yomba yomb la, lu yomba yomb la sax, lu yomba yomb la. Léegi saa boo ñëwee ne ko tabaxal ma dara, mu ne la munuma. Tabaxal ma lii, mu ne la munuma. Tabaxal lii, mu ne la munuma. Nga fas ko yéene topp. Na ngeen seetlu bu baax li xew. Gis nga ñii seen mission mooy réeral leen ci biir l'islam, parce que buñ leen weddiloo li nga xam ne on a mis 14 siècles pour taxawal ko, ñu ñëw tàmbalee ci Ben Abdel Wahab, ki ci des nu mu tuddati sax waaye, Ibn Taymiya, Ibn Daqiqa, Imam Ahmad Doftor Lo, ils n'ont pas apporté de réponse à vos questions existentielles, religieuses, rien du tout. Amuñu benn njariñ buñ leen di indil. Moo tax cette université là qui est en état de projet, ñu koy lever ay fonds, lii rek lay fabriquer. Dans les années 70, l'Arabie saoudite a eu le même problème, ubbi ay université religieuse, jàngal nit ñi, ñu jàng ba ne ar xamuñu nuñ leen di def. Fabriquer un nouveau type d'Africain basé sur quoi? Sur lépp loo xam ne valeur africaine la, dañ koy sànni ci àll ba. Sur lépp loo xam ne diine la, jàmbaar yi nga xam ne ay africain lañu, nga xam ne on ne peut pas incarner de courant de négritude dans l'islam wala yu demee noonu. Mais il faut reconnaître que de la tariqa tijaniya, Seexu Umarul Fuutiyu, El Hadji Malick et d'autres ont fait des choses extraordinaires. C'est-à-dire aujourd'hui, ils n'ont plus besoin d'aller jusqu'au Maroc wala ñoom doy nañu référence ci biir loolu, ndax mbir mi mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla la. Cheikh Ahmadou Bamba est venu dans l'islam, xool kilifa yépp ñu nekk ci kanamu yonent bi, mu jàppee leen kilifa, wormaal leen, waaye ni leen kilifa gu mag gi laa soxla. Yàlla may ko muy jéggat ba jot ca, ba am wirdu wum jagoo, am yoonam wu leer wu jóge ci Yàlla, jaar ci sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci moom. Kenn doonu ca dara, keneen doonu ca dara. Lii lépp nga xam ne c'est des valeurs religieuses existentielles, c'est des valeurs de négritude, nga sànni ko ci àll ba, bëgg a rey nit ñi ak li ngeen nekkee ak li ngeen gëm ak ñi ngeen topp xamuñu dara. Te yow ñetti laaju fiq yu tegloo doo ko tontu. Ku la laaj ci aqida foo jëm? Ku la laaj ci leneen ak leneen ak leneen foo jëm? Question yi nga xam ne ce sera lié à la médecine, ce sera lié à l'armement, ce sera lié à d'autres domaines, fan nga jëm? Bàyyi leen li ngeen nekkee te gëm ne ci dëgg ngeen nekk, te góorgóorlu ci dëgg ji ngeen nekk ba dëggal ko. Taalibe yi dañu am responsabilité ci seeni sëriñ. Sëriñ Muntaxa dafa ne Sëriñ bi ñeewul kenn ci boroomam, kenn la ñeewut ci boroomam. Daan ne ñun ñeewuñu kenn ci kilifa, ñeewuñu kenn ci kilifa. Am na lu mu waxul, da ko bàyyi ci biir, mooy ñun taalibe yi, ndax dinañu nekk ci lu ñu war ba sunu kilifa gii du ñee kenn cib taalibe? Voilà la question essentielle.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dañuy ñëw nag teg Baye Omar mu wax ay waxam daaj ji boppam. Tey dañuy noppalu, xam naa du jar ñuy indi benn téere. Dañuy ànd ak Baye Omar mu wax ay waxam, daaj jiwaat boppam, waxi waxam, weddi boppam. Bismillah, ñu bokk déglu.
Parce que lu ñuy soxla la. Loolu nga jàpp ne yow da nga koo jël, yow bir na la ni ci muhdasaat yi la bokk. Waaw, bir na la loolu ci bidaa yi la bokk. Lan moo tax? Ndax assuufiya, mbokk yi, lam tazhar illa fi bidayati qarni thalith al hijri. Ñetteelu siècle ci gàddaayu yonent bi la suufiya juddu. Kon ndax yonent bi gis na ko? Fekke na ko. Aboubacar gis na ko? Fekke na ko. As-sahabatu kiram gis nañ ko? Fekke nañ ko. Waaw, kan moo gën ñii? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayru nnaasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum, wa fi riwaya xayrul quruni qarni. Xeet bi gën ci xeet yi, ñun ñëpp jàpp nañ ñi mooy xeet bi yonent bi dund. Ku nekk xam na lu mel noonu. Yonent bi yarul como, saxaaba yi amul como, amul ci saxaaba yi koo naan kii lii nii, amu ci.
Ñoo ko déggandoo, dégg nañ li mu wax, ñoo ko déggandoo wala ñu leeral. Baye Omar li mu wax mooy suufiya mi ngi juddu ci bidayati xarni salis, mooy lan? Commencement troisième siècle. Loolu la wax ci njëlbéenu waxam. Demaat ba ca mujj ga mu dajjiwaat boppam, xam le ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni siècle yi gën ci siècle yi mooy siècle bi mu juddu ak bi ci topp ak bi ci topp. Mooy lan? Ñetti siècle yi. Ah, comme suufiya ñetti siècle yooyu la juddoo, ah, kon day daal di baax, day daal di baax. Baye Omar doy na waar, lijjanti leen ko wala boog nga ñëw dugg si comme baax na. Bismillah, tafaddal.
Serigne Touba radiyallahu anhu, Yàlla defal na ko teraanga mu julli ci géej gi, nga nekk fa di calculer ba muy julli ban waxtu la woon ak nu mu yéegaatee ci bato bi. Xanaa bato bi xaarut ko woon. Ci jamono ji ngay gis xale boo xam ne fettagul ci nen, feragul sax ijji, boo ko tegalee mbind buñ maas sax mënu koo liir, wax ma laa mbind buñ maasul, ne moom mooy toog di la corriger Jawaahirul Maani, ne moom mooy toog naan lay lii nii la ko war a waxee, lii waru ko waxee nii. Ma ne Jawaahirul Maani waxi Cheikh Tidiane fa nekk. Bu fekkoon ne Cheikh Tidiane dafa nekk koo xam ne dafay bind mu yem ak Aliou Cissé mu bind, da nga koy liir rek xam, konoon karaama nekkut ci. Kon Cheikh Tidiane yem ak ñëpp. Li may wax toujours, léegi-léeg nit dafay ñëw ne man daal Yàlla mënumaa comprendre nangam. Ma ne ko boo ko comprendre rek dootul Yàlla. Ndax li tax mu supérieur ñu ñun ñëpp, nekk suñ kaw, nekk suñ buur, nekk Yàlla, mooy umpale giñ ko umpale. Ndax buñ ko mënoon a xam, su yaani suñ xel yi bu mënoon a yegg ci moom, ñu mën a comprendre ay jëfam ak i waxam ak i léppam, kon boobaa ñu nag moom ñoo yem. Dootul Yàlla. Kon wàllu Yàlla bi itam fi le karaamaam yaa ngi koy mën a comprendre rek, kon karaama gi amatu njëriñ. Naka noonu ci yonantu bi itam, ab yonantu fi léegi mujiza bi yaa ngi naan mën naa koo comprendre rek. Xam nga Moussa mu ab armée dàqee muy Firawna, mu ñëw ba jàkkaarloo géej gi ne Yàlla xaral ma géej gi, Yàlla xaral ko géej gi. Xam nga loolu kenn mënu koo comprendre. Loolu dalil yu tegtale ne kii yonantu Yàlla la. Yonantu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, weer wi ci kaw asamaan mu toog ne Yàlla xottil ma weer wi, xam nga loolu kenn mënu koo comprendre. Boo ko comprendre rek dootu nekk ci mujiza. Naka noonu itam ci wàllu Yàlla yi noonu lañ mel. Buñ ne la Serigne Touba radiyallahu anhu Yàlla defal na ko teraanga mu julli ci géej gi, nga nekk fa di calculer ba muy julli ban waxtu la woon ak nu mu yéegaatee ci bato bi. Xanaa bato bi xaarut ko woon, xanaa dafa naaw. Waaye ki la may kàtt nag mën a julli ci géej, ndax tëna ko nga mën a jot bato ba. Da ngay dégg sax kuy dem banaan lay léegi bu fekkee ne moom am na capacité yi taxaw wàcc julli ci géej gi bu paree, lan moo tax muy delluwaat, lan moo tax moom fekk defut pexe ba rëcc leen? Mais bu ko defoon, est-ce que konoon ba tey danañ fi nekk di ko nettali?
Konoon buñ koy netti lan la ñuy wax? Dañ ko jàpp mu daw. Te boobu ma ngay liggéeyal Yàlla tabaaraka wa taala, defal Yàlla loo xam ne moom ki muy liggéeyal wóolu na ko, xam ne fi muy mujj ak moom. Moo tax bañ ko yóbbee ba jàpp ba tëj, gaa ñi foog ne fi mu ne pare nañ ci ay mbiram. Moom keroog la dàq wittali ko Yàlla naan wante jaaru naa wa ni'mal jaaru yaa hayyu yaa qayyuum yaa jabbaaru, naan yow Yàlla, yow yaay suma dëkkandoo te yow yaay dëkkaale bu gën ci dëkkaale, yow yaa hayyu yaa qayyuum yaa jabbaaru, di ko oo ci ñetti turam yooyu. Wàlliyu Yàlla noonu la karaamaam mel. Bu fekkee ne Cheikh Tidiane dafay bind Jawaahirul Maani wala dafay joxe ndigal ne nañ bind Jawaahirul Maani, yow nga ne dama koy lire rek comprendre ko comme ni may comprendre bu Aliou Cissé bindee téeram, kon kay Cheikh Tidiane dootul kenn. Kon nañ bàyyi font bi. Téere la daal boo xam ne mu lay neex mu lay naqari, Cheikh Tidiane radiallahu anhu yonantu bi la gis te wér na ne yonantu bi la gis, mu jox ko ndigal ne nañ ko bind, ñu bind ko. Biñ ko bindee ba pare, yonantu bi ne ko kullu ma qultahu fiihi fa ana qultuhu, lépp loo ci wax man maa ko wax, te téere la boo xam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.